Ngeen koy seetaan ajuma bu nekk ci waxtu wi ci seen télévision Futurs Médias. Tey nag seen télévision génn, bu ngeen gisee li ñu jàkkaar lool di néegu sunu borom bi nga xam ni moo nekk fii ci dëkk bi nga xam ni moom la sëriñ bi jëkk am, moomal ko boppam, sancal ko boppam, moom ko di Daaru Salaam. Kon ñu ngi tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar bi ci fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim, rawatina Cheikh Sidil Muxtaar, sëñ Tuba mu sëñ Tuba Cheikh Abdoul Ahad. Ñaanal njaboot gi yëpp, ñaanal Cheikh Mohamad Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi mu jox kàddoom ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi, rawatina sunu sëriñ, sëriñ Cheikh ibnu Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ni dëkk bi dëkk bu waajuram wa fonkoon la di Cheikh Abdoul Khadir. Jamono yii ñu toll, ku ko bëggaan mës a gis, Daaru Salaam nga koy fekk, ndax bu kaamil yi mësaan tàmbali rek, sëñ Abdou Khadir mi ngi Daaru Salaam. Te xam ngeen ni kaamil yi tàmbali na àllarba, ñuy jàng ay junney kaamil, dana ñëw ci biir waxtaan wi incha allah. Sogaa soobu ci màggal gi nga xam ne incha allah dibeer bii lay doon. Te di leen fàttali ni màggal gi moo di ñibbisig sëriñ bi, ñibbisig Cheikhul Khadim ci gannaaw tukki bi nga xam ni moom la tukki woon te waxoon sababu aybati an Allah araada an anaala min huja wa an akoona shaafi an li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi. Tukki boobu nga xam ne bi muy ñibbisi la naan ijaru jooyi ilaa xaw mi sahadatana wal takfina yawma jamil xalxi niiraana. Bi mu ñëwee itam tànnul fenn lu dul sunu borom a ko tànnal, mu ñëw fii ci Daaru Salaam, rakkam ju baax ji jëkk jaayanteeg moom, jaayoon mbokk gaag lépp, ñëw jox ko léppam, muy maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ndax ba mu ubbee kaamil bi rek dafa yem ci wallahu yatxu ila Daaru Salaam, te fekk na booba rafaatale woon na ko dëkk bi lu jiitu mu dem ci tukki gi. Ba mu gisee Touba rek la ko rafaatale dëkk bi. Loolu yëpp incha allah nam ko ko rafaataleeg lépp dana ñëw ci biir waxtaan wi. Waaye ñu am mbégte nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, rawatina kilifa diine yëpp, rawatina tarixa suufi, njabootu Seydi El Hadji Malick Sy, sëñ Aboubacar Sy nekk ca bopp ak mboolem ay rakkam, rawatina sëñ Maodo sunu soppe, njabootu Cheikh Oumar Foutiyou Tall, Thierno Bachir Tall ca Louga ak mboolem ñi mu njaboot, rawatina Baye Fallou Cheikh Oumar, Thierno Bachir, Thierno Cheikh moom Thierno Bachir. Ziar leen, ñaanal leen bu baax a baax. Ziar bu baax njabootu Cheikh Bou Kounta ca Ndiassane, nga xam ni moom it ñoom amoon nañu wàccukaay bu mag fii, ndax kenn ci njaboot gi, soxna Nafisatu Kunta, xam ngeen ni mi ngi woon fii ci kër maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Soxna Nafisatu Kunta mi bokk ak sëñ Moustapha Kunta, waajuru maréchalu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, Alaaji Ibrahima Kunta borom Touba Ndiassane. Ba màggalu daaw gi rek délégation bu mag la ñu ñëw fii, ahlu kunti gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di ziar bu baax xalifa bi Cheikh al Bekkaay, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Njabootu Seydina Limaamu, nuyu leen, ziar leen, ñoom it ndokkeel leen bés bii ñuy waajal. Seen bés la, ndax bés bi bésu dama naan jullit yëpp la, waaye rawaate na nag jullitu Sénégal, rawaate na jullitu Sénégal, rawaate na ñi nga xam ne ñoo tënku ci tarixa suufi yi. Noonu nuyu itam waa kër maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, xalifa ba nga xam ne moo nekk Medina Baye, Cheikh Mouhamadou Mahi, ñaanal ko sunu borom yokk te musal ko. Ñaanal itam bu baax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ma ca lew na ñaseen, sunu borom yokk te musal ko bu baax a baax. Noonu la ñuy ñaanale itam waa kër maam Ahmadou Ndaak Seck ca Cenaba, ñoon ñaan sunu borom yokk leen te musal leen bu baax, sëñ Assane ma ca bopp ba ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la njaboote. Kazalika naka noonu waa kër maam Ahmadou Barro Njëgën ca Kees, nuyu leen, ziar leen bu baax. Sëñ Daam, ñi ngi teg ziar bi sa loxo gannaaw bi ñu la ndokkeelee sa bés bi nga xam ne weesu na, di ñaan ngeen yàgg ko woote. Ziar leen bu baax, ziar sëñ Muniru ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote. Nuyu daal waa kër maam Ahmadou Dem ca Sokone ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote. Nuyu waa Jaamal, waa Ahlullahi, waa Pire, waa Ndar, ñëpp rek ziar leen bu baax a baax. Di am mbégte nag lool tey jii, niñ ko doon leen ko doon junjee léegi rek, fii ci Daaru Salaam ñu nekk fii di leen fi defal seen émission xew-xewu diine ji. Parce que yéen a àndal nag sunu jëwriñ sëñ Fallou Gala Sylla, ak ànd kaak itam sëñ Maam Balla, sëñ Maam Balla Guèye, moom it di borom xam-xam bu mag, di jàngalekat, nekk fii ci Daaru Salaam. Kon ñi ngi tàmbali nuyu waa dëkk bi, nuyu borom penc mi, ibnu sëñ Mouhamadou Mamoun, Di sëñ Abo Mouhamed, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, mu wuutu magam yu tedd ya, amoon taxawaay bu baax, taxawaay bu reññeeku. Sëñ Abo ibnu soxna Maymunatul Kubra moom Cheikhul Khadim, nuyu ko, ziyaare ko bu baax a baax ak mboolem njabootu sëñ Mouhamadou Mamoun gi yëpp, rawatina nag njabootu sëñ Modou Rokhaya gi nga xam ni suñu bunt ci fii ci Daaru Salaam mooy sëñ Galas mu sëñ Modou Rokhaya, nga xam ni lii ñu sol tey jii di ko defee émission bi moo ñu ko jox, te duñ ni guléet, at mu nekk mu jox ñu mbubb. Sëñ Galas ñu ngi koy ziyaare. Bu ko ziyaaree nag, mel na nu ziyaare nanu magam sëñ Modou Mamoun di kenn ci ñun, waaye ziyaare nanu nag jëwriñu liggéey bi, jëwriñu dëkk bi di sëñ Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya borom Daaru Salaam. Ziyaar njabootu Daaru Salaam gi yëpp, ziyaar waa Gaawaan ak yëpp, njabootu gi yëpp rek ñu ngi leen di ziar, ziar bu baax sëñ Sidi mu sëñ Ibrahima Mbacke Ndar ak mboolem ay rakkam, rawaate na sëriñ Saliou. Ziar daal waa Daaru Salaam yëpp, incha Allah daan ci gën a ñëw maag sama jëwriñ ñi nga xam ni ñun ñooy seq liggéey bi. Kon damay ñaan rek jëwriñ sëñ Fallou Galass Sylla, moom bu ñëwee moom duñ ko wax fu muy jaar, moom mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, yàgg nekk itam sunu kilifa ci taxawaayam ak pas-pasam, rawatina nag fii ci Daaru Salaam. Kon sëñ Fallou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Khadir, maa ngi lay nuyu. Di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun duñu seetaan ci télévision bi di TFM. Di tàmbalee sunum nuyoo nag ci ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp yoonu murit, di borom mbég moo xam ne xar kanam bi day dindi njàqare, mu di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Di nuyu Serigne Abo Mouhamed Mbacke, xalifatu Cheikh Mouhamadul Mamoun Mbacke, di ñaan Yàlla mu may ko fan wu gudd ànd ko wér, kàttanal ko ba naal yi mu naal ngir liggéeyal ci lislaam ci Daaru Salaam, suñu borom jàppale ko ba mu àggale ko. Nuyoo boobu nag jaar ci sunu bunt di jëwriñam di Serigne Cheikh Anta mu Serigne Modou Rokhaya, mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Abo, yore lépp liggéeyu màggal gi, ànd kook ay rakam. Ñu di ko ñaanal Yàlla mu may ko fan wu gudd ànd ak wér. Di nuyu mboolem buntu këri borom gaawaan yëpp. Di nuyu itam mboolem koo xam ne lislaam la jaboote. Di jagleel ak cant nag ki nga xam ne moo di Serigne Ndiaga Ndour. Ndax lii li ñuy def lépp ca Amérique la toog, nekk fa ak Serigne Xaas Mbacke. Bi sëñ bi jóg moom daf ko ne nekk Mu sëñ Abdou Khafour.
Xaas mu sëñ Abdou Khafour.
daf ko ne Lépp lépp def naa ko addiyee Serigne Touba.
Doon jàmbaar lool.
Jaar ci Serigne Xaas mu sëñ Abdou Khafour, jaar ci moom. Kon ñu ngi koy sant ci turu comité d'organisation bu mag.
Bañ may woore di ma jox ay ndigal, ay dénkaane, booba ñoom ña nga Amérique, booba directeur Ndiaga ak sëñ Xaasim ñoo bokk toog.
Kon nag sunu cant day jaar ci yow rek, jàll ci ñoom. Ñaanal leen Yàlla, seenu bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou Galass Sylla. Nuyu waa Amérique gi yëpp, rawaate na njabootu maam Cheikh Anta gi nekk foofu, rawaate na nag sëñ Xaasim mii mu tudd léegi, am taxawaay bu rafet, ñu ràññee woon ko lool ba fa waajuram wu tedd wa daan ñëw, maamam Cheikh Mouhamadou Mourtada, taxawaay bu am solo gi nga xam ne daan na ko am ak njabootam. Koy moom it ak bés bi ñor gi nga xam ne ñor na ko, ni ko sëñ Fallou Galass Sylla waxee rek, at mu nekk bokk na ci ñi ñu ciy jëkk soññ. Ren nag Yàlla dogal jamono yi nga xam ni ñi ngi koy waajal, sunu directeur nekk fa di Ndiaga Ndour, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di sant itam magam di président Youssou Ndour ci taxawaay bi nga xam ni danaan télé bi moom fu mu yegg tey jii rek diina jéeg fa yeggal. Kon lépp lu ngeen ci daan def rek, saa su yegseetee bu leen ci wàññi dara, na ngeen fexe ba bu mënul yokk itam bu ci dara wàññeeku. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, sant sunu directeur programme Boubacar, sama seexu màkk, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy ànd liggéey bi. Sëñ Fallou Galas, xam naa yow yaay introduire ki nga xam ne mooy sëñ Mame Balla Sylla. Fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee sëñ Mame Balla Gueye, fan yi yëpp ñu ngi waxtaanee maam Cheikh Anta ci yeneen bërëb. Sëñ Mame Balla mi ngi yegg si, ñu ngi waxtaanee maam Cheikh Anta ci yeneen bërëb. Te bare na ay facettes yu nu mën a waxtaanee maam Cheikh Anta. Maa ngi junj léegi rek ci bi may ubbi teel gi mu teel a jaayanteeg Cheikhul Khadim, muy lu am solo. Xam nga ko bokkal benn waajur, nga dem ba ni sax bëggatoo sax ñu lay santale Mbàkke, wala da nga bëgg sax am yooy def ci sa jëmm bañ ñu bañ la, bañ ñu bañ ni da ngaa bokk ak sëriñ bi. Loolu lu mat a fàttali la, rawatina jamono ji ñu toll.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, nga may ma nag bala may jàll.
Ma siyaare sa yaay di sunu jigéen, di sunu xarit, di soxna Momi Kebe. Ndokkeel ko. Siyaare mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo ngi ñuy bàyyi xel.
Moom it bés bi bésam la.
Bisam la.
Moom sëñ Ablaye Tege, waaw. Ak sëñ Ablaye Dia, sunu jëwriñ moom it, xaadimul xuraan.
Incha allah moom danañ ñëw ci ab liggéeyam. Ndax li ñu wan ginnaaw moo koy def. Incha allah danañ ci ñëw. Ñi nuyu sëñ Mame Balla Guèye, moom ni nga koy gisee rek day soog a jóge ci daaray alxuraan yi. Ndax ci ñiy toppatoo wàllu njàngum alxuraan mi ci la bokk. Te loolu mooy màggal gi. Incha allah danañ ci ñëw luñ ci xaj ci waxtu wi. Nga laaj ñu laaj boo xam ne danañ ko ubbil sëñ Mame Balla. Mooy li wolof naan teel a nangoo neex. Dafa dal maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta dafa teel a nangu.
Teel a nangul sëñ bi.
Waaye bi muy nangu nag, Sëriñ Tuubaa daa wax li tax maam Cheikh Anta nangu. Maam Cheikh Anta it ba muy nangu looloo ko tax a nangu.
Est-ce que
Dafa wax ne Cheikh gisut ci man lu mu xemeem ba tax mu topp ma. Man mi mu toppit gisuma guma lu ma am lu jar Cheikh topp ma.
Ci.
Kon Cheikh damaa topp ngir yàlla.
Wallaay.
Toppe ngir yàlla nag moo jafe. Maanaam sëñ Tuubaa bi mu liggéeyee ba liggéeyam fees, am na ku bëgg a àgg ci yàlla, xam ne sëñ Tuubaa mii mën naa àggale ci yàlla, mu ñëw ne ko damaa bëgg a àggale ci àgg ci yàlla. Kooku àgg ci yàllaa ko tax a jóg. Bu ko sëñ Tuubaa mënutoon a àggale ci yàlla du fi jaar.
Est-ce que
Am na koo xam ne sëñ Tuubaa daa yor teraanga te mu bëgg teraanga. Mu ne teraanga ci sëñ Tuubaa la gën a gaawee, kon naa dem sëñ Tuubaa. Bu sëñ Tuubaa yorutoon teraanga du ko yor. Maam Cheikh Anta nag bi muy ñëw
Am ñoo xam ne xam-xam moo leen taxoon a jóg ak yu mel noonu yëpp.
xam-xam yu ak yu bari.
Ma ngoog.
Maam Cheikh nag moom bi muy topp sëñ Tuubaa da koo topp ngir yàlla.
Ngir yàlla rek.
Ndax li tax mu topp ko ngir yàlla mooy moom Poroxaan la gënee àdduna. 1886. Bokk ak sëñ Tuubaa li nit di bokk ak nit lépp nag. Lu doomu aadama di bokk ak nit rek, maam Cheikh Anta bokk na ko sëñ Tuubaa. Ndax bu fekkee ne ñoo bokk baay, muy doomi bàjjanan, di doomi nijaayam, di nijaayam, kon lu ñu war a bokk bokk nañ ko.
Moo tax sëñ Moussa Ka
Lépp lañ bokk, ñoo bokk baay, doomi bàjjanama, doomi nijaayama, baayub sëñ Tuubaa nijaayi maam Cheikh Anta.
Wallaay wallaay.
Ba noppi sëñ Gaawaan di nijaayi sëñ Tuubaa. Kon lu nit di bokk bokk nañ ko.
Bokkee nañ ko.
Way juróom itam doon koo xam ne teraanga yàlla da ko teel a jox, muy soxna Anta Njaay Mbàkke. Jigéen la woon ju àgg ca kaw. Xees lool, teel a bari teraanga. Bi muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, am daal na fi 34 surga
Ci.
yoo xam ne moo leen di liggéeyloo. Amoon na ay tool yi wëttéen, amoon ay bandi cuub, daan ëcc di wat di ràbb ay sër. Créé woon daanaka ab entreprise. Di liggéey liggéey bu baax, di sàmm. Teel a jekk. Di doomi buur it doole ci.
Est-ce que
Ndax bërgël ma fent ma ca
Kajoor.
Déedéet.
Wala Njàmbur.
Penku ba Jolof.
Jolof.
Ma ca Jolof mooy maamam. Kon doomi buur la. Waaye maam Cheikh Anta bi yàlla dogalee mu feeñ jamono, baayam tudde ko Sidi Mokhtar Kuntiyu. Keroog lañ ko jébbal sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Li tax keroog lañ ko jébbal sëñ Tuubaa mooy moom fekkanti wut ak Soxna Jaara. Soxna Jaara nelaw na ba noppi, mu soog a feeñ jamono.
Ndax Soxna Jaara daa teel a kii ca Poroxaan.
Daa teel a kii ca Poroxaan 1885, 1886. Diggante boobu rek la. Maam Cheikh Anta bi muy feeñ jamono, daa fekk Soxna Jaara génn àdduna. Bi yàlla dogalee Soxna Anta Ndiaye, maam Cheikh Anta war a feeñ, dafa yónnee ci sëñ Touba. Booba sëñ Touba tuddagut Sëriñ Touba, ndax amagut dëkk bu tudd Touba. Bu nekk Touba. Ba muy doon sëriñub Touba. Tuddagut Xaadimu Rasuul, ndax jotagut ca garaat ba. Ahmadou Bamba Sall la tudd. Di doomi sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. Ñu di ko wooyee Modou Mbacke. Soxna Anta Ndiaye ci tur woowu la jaar, daf ne ndaw demal ne Modou Mbacke, sa bàjjan nee na, barki dee ba nga ñàkk yaay, boo sàgganee da nga ci teg bàjjan.
Ci ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa foofu la jël xalimaam. Te boobu sëñ Mor Anta Sali ngi fi de. Bind la muy bind, képp ko ci bantub xat, képp ko. Xar permi néeg bi Soxna Anta Ndiaye ne. Mu roof fa bant boobu, mu ànd ak téere ba. Mu ne ko nañ ko jàmbal ci liir bi.
Ndeysaan, est-ce que
Nañ ko jàmbal soxna si. Ñu jàmbal ko soxna si, mu naan ko. Nee na diir bu gàtt lañ dégg maam Cheikh Anta.
Ndeysaan, est-ce que
Kon kooku sëñ Tuubaa jëkk ci moom. Kon sëñ Tuubaa jëkk ci moom.
Wallaay, moo jëkk ci moom.
Yaayam daal di dajale lam amoon ci alalam lépp, ñëw jox ko baayam. Ne ko nag damaa bëgg mu gudd fante am barke. Bi yàlla dogalee mu ñibbi si xàmmi mata dal jàng, sëñ Tuubaa dalal ko. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daal di xam ne sëñ Tuubaa mii ni ko maam Cheikh Anta toppee ci parental, bëggee ko noonu te magee ko 15 at, su ko bàyyee du jàng.
Mu jël ko moom magam ju baax ji nga xam ne moom la xaritooloon bay benn, muy maam Thierno Ibrahim. Mu boole leen yóbbu Bargny.
Te ñoom rawantewunu ndax ñoom ñaar ñëpp Poroxaan la ñu gane 1866 ni nga ko waxee, waaw.
Menn at mi ñoo ko bokk. Menn at mi ñoo ko bokk. Ñu boole leen yóbbu Bargny. Ci sëriñ bu sant Ñang, ab signé signé la. Li lay xamal teel a nangu maam Cheikh Anta, bi mu fanaanee Bargny daa xëy ne borom Daarul Mooti: man kat fu ma dul gisee sama mag ya Moodu Mbàkke mënu ma fee fanaan. Mu ne ko luy sa xalaat? Mu ne ko dem. Keroog la génn ci daara ja, ñu di ko topp, mu yéeg pom bi wàcc ci dex gi. Tàbbi ci biir ndox ma. Ñu wër ko wër, gisuñu ko. Ndakate génn ca ginnaaw dex ga.
Est-ce que
Ci doom ji juddoo penku di bawol bawol, nan lay mën a ndox? Waaye xar baax feeñ na fa.
Wallaay wallaay.
Sëñ daara ba delloowaat Mbàkke Kajoor laaj bi na leen Sidi Muxtaar dafa réer. Ñu bind leetar mbooleem taal jàngu yi fu nekk, ñu yónnee fa ab leetar di ko wërlu. Ay naar for ko yóbbu ko Makka ak Barama Xaali. Bi ñëwee jox ko sëñ Makka Barama Xaali, na ko dañ koy jaay. Maam Seex Anta ci fulla ji da leen taxaw ne man du mab jaam. Doomi Xaali Mor Anta Sali la. Dañ maa yóbbu woon Barñi, bëgg ma jàng, ma bëgg a ñibbiwaat Mbàkke Kajoor sama baay. Moodu Mbàkke mooy sama mag.
Est-ce que
Sëñ Makka daan ne leetar bi bàyyam bind di ko wërlu mi ngi nii, ñu jël ko andi ko. Sëñ Mor Anta Sali ne ko: Seex, damaa bëgg nga dem jàngi alxuraan, boo mokkalee alxuraan ñëw ànd ak Moodu Mbàkke. Mu ne ko alxuraan mokkal ko ak am xam-xam ba jeexal ko, ànd ak sama mag jéem a ko gënal.
Est-ce que
Loolu nag histoire musta nett leegun.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ku pas-pasam googu dogu alxuraan ak xam-xam, am sama mag jéem a ko gënal.
googu dogu ak Wallaay wallaay.
Ci la ko sëñ Tuubaa téye nag ne ko danaa def ci yow lu gën man alxuraan.
Wallaahi.
Te booba sëñ Tuubaa wooteegul.
Déedéet.
Moo tax maa la kon àndam ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daana wax ne seex xamut lu mu ma toppee, man mi mu topp xaw ma lu mu ma toppee. Teel a nangu googu moo ko jural kere bi way juram génnee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Yaayam soxna Antam Njaay Mbàkke na ko jébbalal sa bopp.
Juumuloo ndax soxna Asta Waalo lañ ko tuddee.
Jeex na, jébbalal sa bopp sa mag ji te bañ koo defati mag. Mu jébbal ko boppam ak sëñ Afiye ak néegum ndeyam bépp. Sëñ Tuubaa nangul ko njébbal gi. Ànd te yàlla tax. Moo tax tërbiyaam gu metti googu, mu daan fab loxoom bi laxas ko ci geenu fas wi, topp ci ginnaaw sëñ Tuubaa.
Sëñ bi wallaay.
Sëñ Tuubaa di rëtëbal muy dox muy taf tànku neen.
Wallaahi wallaahi. Mës na am
Dawal na fii ci Mbàkke, ci Mbàkke Bawol gii. Biñ fi ñëwee 1883. Mu topp ci ginnaaw sëñ Touba yor ak satala. Ci sëñ Touba aw fasam da daan waaxu. Maam Seex Anta daw. Am ku ko ayu, mën na maa wax tur wa. Seen way jur la ci ñoom. Dafa ayu. Seex seex. Maam Seex Anta, sëñ Touba na rët taxaw na ko: Seex da daa mel ne kooku yow lay woo. Maam Seex Anta bàyyi genn fas wi dem wujji soxna soosu. Mu ne ko: ay seex, li nga nekk ñaaw na de. Anta Ndiaye Mbàkke di sa yaay, nga bokk ak Moodu Mbàkke mi Mor Anta Sali, ak sa ndey lim tekki ci réew mii, ak lim liggéeyal sa baay. Amoo lenn looy def lu weesu topp ci ginnaawu nit di sa doomi baay. Yow de xamoo sa bopp te boo ko bàyyiwul da nga torox. Maam Seex Anta xalaat xalaat lu mu ko war a tontu. Mu ne ko jaral na ma.
Wallaay wallaay wallaay, jar na ko.
Daal di koy bàyyi. Kon yàllaa tax mu topp ko. Ndax booba dara xewagut.
Déedéet.
Seex xewagut. Nangam nag àgg ci yàlla gisaguñ nangam ak nangam. Bi mu bàyyee ñëw ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daf ko ne seex, sëñ Tuubaa ko am fulla la. Looy dugg ak moom day leer. Daf ko ne: seex, kooku doon wax lu mu wax ak yow? Maam Seex Anta ne ko kooku de daa mel ne ku ma doon yedd. Te booba amagul 20 at de.
Waaw.
Daa mel ne ku ma doon yedd ci ànd gi ma ànd ak yow. Mu ne ko: seex, loo ko tontu? Nu mu lay yeddee? Mu ne ko daf ma ne bu ma tàggoo wut ak yow danaa torox. Mu ne ko loo ko tontu? Mu ne ko dama ko ne jaral na ma. Mu ne ko seex, loo ko tontu woon lu dul jaral na ma tey ñu tàggoo.
Est-ce que Wallaay.
Ndax looy nekk da laa war a jaral. Man yàlla daf maa jaral, rasulullahi jaral ma.
Sallallahu alayhi wa sallam, jërëjëf.
Kon àndam ak sëñ Tuubaa, Njalbeen ga lépp yàllaa tax.
Wallaay wallaay.
Moo tax mu teel a nangu. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko yaa jëkk a fab say mbir ci seenu askan jébbal sëriñ Tuubaa, nuroowul ak kenn. Yaakaar naa ne suñ bàyyee sëñ Mame Balla dana ma ko gën a leeral.
Dana ci gën a kii bu baax a baax, sëñ Mame Balla dana ci gën a ñëw bu baax a baax, muy jaayante boobu nga xam ni maam Cheikh Anta teel na ko jaayanteeg Cheikhul Khadim moom ba mu lu jiitu sax muy ñëw, ni ko sëñ Fallou Galass Sylla tënke waajuram wu tedd wa, soxna maam soxna Assa, ndax soxna Assa Waalo Mbàkke lañ ko tuddee. Xam naa ci biir waxtaan wi jombul daanu ñëw ci lu waral soxna Anta Ndiaye geeg yooyu yëpp, incha allah jombul dañ leen ko gën a leeral. Waaye waajuram teel koo xamal rek ni ko kii du mag du mbokk, waaye ku ñuy jox sa bopp la, ku ñuy topp la, ku ñuy àndal la.
Ku ñuy dénk sa lépp la, ndax sa waajur ci boppam noonu la def digganteem ak sëriñ bi, muy sëñ Mor Anta Sali ci boppam. Ba tax na kon ñi ngi santaat bu baax commission culturelle bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi fii ci Daaru Salaam, tàmbale ko ci sëriñ Saam, di ko ziare bu baax a baax, sëñ Saam mu sëñ Gédé, ñu ngi koy ziare bu baax, sëñ Saam Mbàkke. Waaye ziare itam bu baax sëñ Cheikhouna mu sëñ Amidoun, di kenn ci ñun, moom it am taxawaay bu ràññeeku, ànd di jàppale bu baax sëñ Cheikh Anta, moom ñoom sëñ Xaadim Saleek, mbooleem kuréel googu nga xam ne sëñ Maam Balla mii ci la, ñoom sëñ Fallou Galass la, Cheikh Anta Samb, ñoom ñëpp ñi ngi ci biir liggéey boobu. Ni leen sant bu baax a baax, ndax lii yëpp boo amee ab jàppandal ba ñu mën ko defee nii, loolu yëpp ci seen ndigal lan ko defee. Di santaat bu baax itam sëñ Galas mu sëñ Modou Rokhaya, waaye sëñ Maamun mi nga xam ni moom la ñu nekk fii itam ci këram, di sëñ Maamun mu sëñ Omar Mbacke, moom it di ko ziare bu baax a baax, ndax moom yi nu bokk dafa bari, ndax ku xeloon la ci sëñ Abdou Khadir, ku amoon tawfeex la ci sëñ Abdou Khadir. Ñu ngi ziare bu baax soxna Muminatu moom Cheikh Abdoul Khadir, nekk fii moom it ci biir kër gi. Sëñ Mame Balla, mel na ni sëñ Fallou indil nañu pas-pas bi, jaayante gi nga xam ni moom la maam Cheikh Anta teel a def ak ki nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikhul Khadim. Ni nga ko waxee léegi, sëñ bi junj na léegi fii ci Mbacke 1883, diir bu gàtt lañ ci teg, sëñ bi daal di ñëw bàyyi leen Mbacke, moom ñëw sanc dëkk bi. Bi mu sancee dëkk bi, nan la doxalee ak tey jii, lan moo tax buñ nee Daaru Salaam ni maam Cheikh Anta?
Jërëjëf sëriñ Jili Abdou Khadir Niang Baye Fallou, jërëjëf. Moom mooy sunu Jëwriñ formé ci liggéey bi, ñoo ngi sant baax a baax.
jëwriñ.
Bi Sëriñ Tuubaa jógee Mbàkke, Sëriñ Tuubaa daa wax ne Yàlla moo ko ne ko dama bëgg nga sanc Daaru Salaam. Allahumma innaka qutta zimaami ilal ardi allati ixtartaha lii.
Est-ce que
Xam ne Yàlla moo ko tànnal ne ko nga sanc ko. Wa banaytu fiha addaarayni, mu tabax ci ñaari kër. Wa sammaytuhuma daara salaam wa Tuuba tabarukum bihima. Mu nekk benn ardu, Baye Fallu, benn ardu la, benn suuf la mu am ci ñaari kër. Kon da ngay dégg ni kon ñoom ñaar benn lañ. Yàlla ne ko ne dama bëgg nga jaamu ma fi bil iman wal islam wal ihsaan.
Est-ce que
Bi mu ñëwee moom ku baax ki, si Fall dana ci ñëw. Daa ñëw rek rëdd jàkk ji tolloog nim amee moyen yooyu jamono jooju. Daa ne Yàlla: haada wa innil yawma yaa xaliimu jiitu huna wa innanii muliimu.
Est-ce que
Fii ma ne ñëw fi de, ñëw naa fi, waaye nag ku tumuranke laa, waaye ku ànd yow du tumuranke yow Yàlla.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Daanaka banaytu hauna binaan arto ji, tabax naa fi tabax boo xam ne jàkka la gu méngoog sama tolluwaay. Waaye nag yaakaar naa nag jàkk ji ma tabax fii mooy ubbi mbooleem jàkk yi ma war a am ci àdduna. Min ka bi iftitaaha kulli murtaji.
Est-ce que
Mooy jàkk ji mooy premier jàkk bu Sëriñ Tuubaa am. Wajaxal binaa yi zaihi lii yaa salaam daara salaam bi la si jala walaam. Yàlla defal sama tabax bii mu wuññu lëndëm yi gaa yi dund, indi leen ak leer, lëndëmu ñàkk maa xam indi leeru xam ma.
Est-ce que
Fii da ko waxee woon. Yaa ne Yàlla: wa kullu man xadamana, ku ma liggéeyal, aw zaara wa kullahu wax fii lahu aw saara, bokkut ak ya nekk foofu.
Seen wa kullu man xadamani aw zaara fa najini wax fi loo.
Bokkuñu.
Bokkuñu.
Wa kullu man xadamana kee Dañuy xadama nii fii mu ne xadamana aw zaara wa kullahu, na nga ko nekkal te nga jël ko ay bàkkaaram.
Xadamana. Est-ce que
Yow Yàlla, maa ngi ñaan dëkk bi nga ma indi ba toog fii, ku fi yéene liggéeyal ma, donte amul alal ji, na nga ko may, maanaam mu dem ba man maa liggéeyal te nga may ko ak njub. Waaye yow Yàlla, maa ngi ñaan dëkk bi ma ñëw mi Daaru Salaam, na ngi faj aajoy gaa yi fi ñëw ngir bëgg lu baax. Wajaalhu ya rabbi mawdi al huda waqdi bi xaagata man raamal huda.
Est-ce que
Mooy foofu sëñ Daaru Salaam, mooy foofu sëñ Daaru Salaam.
Mooy foofu sëñ Daaru Salaam.
Loolu gars yi mun leen ko fa ni si Abdourahmane moo ko jox, waaye fii la ko taalifee.
Macha Allah.
Ne Yàlla dëkk bii nag na nekk lamp réew yi ma dëkk yi ma am. Wa kullaha fi sirri wal i'laani hatta taswira alam al awtaani.
Est-ce que
Moo Daaru Salaam si Fall ni nga ko waxee ni seen maam Cheikh nekkee pied ci lépp, noonu la nekkee première ci lépp boo xoolee. Waaye yëmu ci, maanaam mu ni yow Yàlla maa ngi lay ñaan yasiri matalibi nag fii daari salaam waaye suma ma kas inaka salaam. Yàlla maa ngi lay ñaan lu ma jafe woon na ma jombee fii Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Moo wax dëkk bi la boo xam ni ne Yàlla na nga ko siyaana, na nga ko ñoŋal.
Te loolu mi ngi tàmbalee feeñ ci njabootu boppam, ndax ñi mu daan am bu njëkk dañ daan teel a dem.
Ñaan daan teel a
Waaye ci Daaru Salaam la sëñ Modou Moussa gane àddina toog, Cheikh Modou Fadal gane àddina toog.
Moo tax mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nag sa altuhu bi Mustafa xëyri anaam taajila aw bati ila Waaye yëmu ci, mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan Daaru Salaam gii nag na nekk maanaam dëkk boo xam ni lépp loo xam ni lu baax la war a am ci man na tàmbalee fii nii.
Ila Daaru Salaam. Est-ce que
Moo Ne Yàlla maa ngi lay ñaan dëkk bii kadaalikaat sun Yàlla na nga ñoŋal daaraka sa dëkk la, maa ko moom, yaa ma ko sañ la, waaye yow laa ko joxaat. Sun daaraka dëxëra anil ak daari. Bu fi leen nëx nëx am na lépp nekk maanaam salaam. Ba noonu yaakaar nitu fitna laa, ñu xam ne man nitu jàmm laa. Moo waral bi mu ñëwee jàkk ji mu njëkk am fii la ko installé, ni nga ko waxee léegi. Daan fi nodd, Sëñ Fall dana ci ñëw, maamam daan nodd. Daan fii njëkk, fi la njëkk defee dëbbee sikar. Sikar bi ñuy béggee ci yoon yi. Fii la ko njëkk defee sëñ Fa sëñ
Ñu daan zikar surtout diggante timis ak gee.
Sëñ Gaawaan doon ko ci. Bi masaa nodd murid yee dikar. Ba njool anta ñoo ñu door a kàbbar. Xam nga loolu sikru laa fi mu dool fi may turandoo mboolem barab yi ñuy sikare. Waaye sëñ Ceerno Gelangal wax na ne bi mu fi nekkee fi la njëkk gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu wan ko yoonu, mu wan ko jëmi Touba almaxruusa. Fii la amee maanaam leer gu ko mën a wan Touba.
Touba.
Moo tax am ñu ni sax rasulun karim baytana zar ahmadu, sëñ Ceerno Gelongal nee na fii la woon.
Est-ce que
Karim ba Rasulullah mu tedd mu baax mii de zaara siyaar na ma bayt naa sama kër gii di Daaru Salaam, néegam bii. Te néegam bi gisaale kaa moo nekk am néegam. Dëkk bi ci ngaawan téye ko noonu. Keroog la may Ndiol Anta Daaru Salaam, keroog la may Daaru Salaam Ndiol Anta. Mu sax 10 at ñu ñam di sant.
Kon looloo tax tey jii ku tudd Daaru Salaam tudd Maam Cheikh
Tudd Maam Cheikh Anta. Da koo may ne ko nag yowmal qiyaama di faa lay añale. Def naa ko muy sa muntaha sa ayn file.
Est-ce que
Bare ngay kër, bare ngay dëkk, waaye fi ngay faatoo de, Cheikh fi la faatoo.
Wallaay wallaay, fi la ko defee.
Ne ko
Donte exilu kii bi amoon na.
Ah, nekkoon na njëriñ nekk gaa, waaye ni na ko yow ni na ko sa muntaha sa ayn mooy dernier sa jëf. Jooy jëfal Yàlla fii nga koy jëfee.
Est-ce que
Fii la faatoo moom borom gaawaan. Ne ko nag yow ma xiyaam nag yaa ku la yaakaar ku nekk nag faa lay añale.
Est-ce que
Yow boo lëgee fi ngay dekkee jëm aljanna. Ndax lahum daaru salaam inda rabbihim. Àjjana yi daa am àjjana joo xam daaru salaam ci àjjana. Mu ne yow boo lëgee daaru salaam ngay dekkee yow Seex dem àjjana.
Est-ce que
Kon day mel loolu gisalika jëf la joo xam ne Seex Saaliw nettali na ko. Kilifa mu nettali ko ne kër dane ko Seex, dama bëgg nga fonkaat daaru salaam. Ndax fa ngay dekkee. Si Musaa Ka bind ko. Yow mal xiyaama faa lay añale. Def naa ko muy sa muntaha sax fi ay lu ko may mooy moo man ba ngeen mënagul. Moo am ba ngeen amagul. Moo raw ba ngeen dawagul. Gën soxna yi baramu.
Loolu waaw góor waay, jërëjëf jërëjëf sëñ Mame Balla, mu am solo lool, wallaay am na solo lool. Kon Daaru Salaam dégg nañu ci biir waxtaanu sëñ Mame Balla Gueye ni Daaru Salaam sëñ bi fonkoon na ko lool. Li mu doon ñaan ca Touba te toogoon fii tey jii di kër sëñ Saalihu, di ziar bu baax sëñ Cheikh moom sëñ Saalihu ak njaboot sëñ Saalihu gi yëpp, toog di fa def Matlabul Fawzeyni di ñaan la mu bëgg ca Touba, ndekete loolu fii la ko jëkk defee. Waaw, bay di abyaat yi nga xam ni sëñ Mame Balla xasida la, xasida la, waaye abyaat yi mu ci génnee wax ko da ngay daal di boo ci dégg rek sa xel dana dem ci benn bayit ca biir Matlabul Fawzeyni. Kon nga xam ne sëñ bi jëkk na ko ñaan fii ci Daaru Salaam. Sëñ Fallou mu rafaate la ko rakkam ju tedd ja maam Cheikh Anta doon noon taalibeem, waaye booba mbooloo mi laaj na maam Cheikh Anta mbooloo mi nun toll booba li fi nekk daanaka mat 100 bu manqué benn, mu ne ko ñooñu it boole naa leen ci. Loolu nan la maam Cheikh Anta def ak mbooloo moomu ak digganteem ak Cheikhul Khadim?
Ok, jërëjëf sëñ Mame Balla. Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir. Sëñ Mame Balla dafa andi leetarub Serigne Touba. Andi xasida yi Serigne Touba. Ndax looy waxal maam Cheikh Anta fekk na sëñ Touba wax ko ba noppi.
Wallaay wallaay.
Xasida gi nga xam ne mooy làkkub Daaru Salaam. Boo ko waxee day nuroog jéem a làkkub Touba. Waaye sëñ Touba fii la ko defee. Te it lu ci nekk dafa am sabab. Sëñ Touba bi mu nekkee Mbàkke Mbàkke xat. Sun borom moo ko digal. Mu ñëw sanc si Daaru Salaam. Daaru Salaam Cheikh Ibrahima njëkk a gis suuf si.
Lamp Baabul Muridiina moom fi la ko sëñ bi wàccee itam fii ci Daaru Salaam.
Danaa ci ñëw. Moo njëkk a gis suuf si maam Cheikh Ibra. Àll bii ñuy wax àllub goora ab déeg la bu rëy bu bari woon am mattum kel ak moom jalambaan. Tuddutoon goora. Cheikh Ibra ko tudde gooray or. Dafa amoon bant yu rafet. Cheikh Ibra bu koy gajji. Bant bi rafetaay bi mu rafet peer bi ak ratax gi mu ratax. Mu di ko yët sëñ Tuubaa mu ne mbate gooray or.
Ndeysaan.
Mbate gooray or. Ndax li muy yët sëñ Tuubaa moo gën a seer goorab or. Loolu moo andi déegub goora. Ca la gisee waxe sëñ Tuubaa nag ne ko nag man de gis naa suuf soo xam ne. Ah, daa mel ne soxla na sama sëriñ bi. Naka de sëñ Tuubaa booba jot na ndigalu sama borom.
Mu ne ko ci penku bi la. Cheikh Ibra ne ko waaw. Gis nga sëñ Touba du juum. Mu ne ko doxal, doxal nga wan nu ko. Cheikh Ibra ànd ak sëñ Touba ba sëñ Touba ne ko sëñ Touba ba ñëwee ba ci guy gii nga xam ne moo sës ci diggante jumaa ji ak mawlud bi. Fii la ko sëñ Touba ne ko Cheikh ne ko Ibra Fall taxawal. Mu taxaw, mu ne ko sama borom nee na fii la.
Est-ce que la ilaha illallah.
Daal ko ne dellul ca dëkk ba. Boo demee nga wool ma Ibrahim, muy sëñ Ibrahima Mbacke, Mbacke Kajoor. Wool ma borom Ibrahima borom Daarul Muxti la ci jublu. Wool ma sama ñaari Ibrahima ya.
Waaw.
Ibrahima mu njëkk mi mooy sëñ Ibrahima Mbacke, Mbacke Kajoor. Ma ne ma mooy sëñ Ibrahima Mbacke borom Daarul Muxti. Te wool ma Seex ak Modou Matar te ngeen ànd ñëw.
Est-ce que
Modou Matar moom mu lay junju moo jur ma Paate Mbay mi ma jur.
Est-ce que
Sëñ Touba nee na doomi soxna yi moo ci njëkk a jébbalu ci moom. Ñoom lañ àndal ñu ñëw fii. Ba ñëwee, sëñ Touba daal di ne ma sëñ Ibrahima Mbacke, Mbacke Kajoor. Mooy maami sëñ Thierno Mbacke Gelawngal. Moom la wax.
Doon lakku sëñ Mor Anta Sali.
Waaw, moom la wax ne ko kenn njëkk ko jébbalu sëñ Touba. Moom la wax ne ko sa borom nee na fii la. Te fekk na ñoom booba fañ nekkoon xat na. Ñu daal di tàmbalee gajj ay bant ngir defar ab néeg. Sëñ Touba moom tàmbalee dagg ay bant ngir defar jàkka.
Ci est-ce que
Bi ñuy noppi ci néeg bi, fekk na sëñ Touba noppi ci jàkka ji.
Ci jàkka ji.
Bi ñu tegee néeg ba noppi, sëñ Touba waxtu tisbaar yu jot, sëñ Touba daf ne Modou Matar Mbaye, demal nga nodd. Maa Modou Matar Mbaye moo ñëw nodd ci jàkka ji. Moo tax ba fii ñu toll daa jàkkee Daaru Salaam nga dégg ko sëtu Modou Matar di fi nodd.
Di fi nodd.
Dégg naa sax sëtu Modou Matar buy nodd ca Masalik. Muy Modou Mamoun Mbaye.
Sëñ Modou Mamoun.
Waaw, ma ne ñu ngi lay nodd loo waaye xamuñu cosaan li. Sa maama njëkk a noddal sëñ Touba ci jàkka ju moomal dëkk bu Modou Matar nodd, sëñ Touba jiite.
moomal boppam fii ci Daaru
Noonu lañ ko jamoo ba fajar jot. Sëñ Touba ne ko Modou Matar, seen jumaa ngoog. Seen jàkkaa ngoog.
Seen jàkkaa ngoog. Tey jii mooy jumaa Sëñ Ablaye Dia di liggéey.
Mooy jumaa ji. Moo tax ma ne sëñ Ablaye Dia danaa ci ñëw ndax jumaa ji dafa am histoire. Jumaa ji, sëñ Modou Mamoun na ko njëkk a defar. Defar ko ab gëblin. Ñu xadde ko seng. Bi Yàlla dogalee sëñ Modou Rokhaya ñëw. Dindi loola, yee salaat ko. Maa ngi fàttaliku 1983 ji ni sos addiyee Daaru Salaam. Daa fekk 1981 ñu bay gerte, gerte ga noppi ñu jaay ko. Sëñ Modou Rokhaya wax ne seen gerte gii, boobu maa ngi ci daara ji. Maam Njaga Silla nga fa, ku ñuy wax Modou Seck nga fa. Ak ñeneen ak ñeneen. Touba Gueye nga ca ak ñeneen. Mu ne seen gerte gii de danaa leen ko defal foo xam ne dootu yàqu.
Ci
Daana jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Touba njëkk am ci dëkk. Ci laa leen koy defal.
Est-ce que
Yebal ku ñuy wax Mamadou Dieye, dem na àjjana, yàlla na Yàlla yokk leeram. Boole ko ku ñuy wax Alaaji Sarr. Na ko dem leen Njaareem. Bu ngeen demee jàkka ji sëñ Touba doon jullee ci Njaareem, ngeen nattal ma yaatuwaay ba ak guddaay ba ci andil ma plan boobu. Mooy jàkka ji sëñ Cheikh Gaynde Fatma defaraat. Mook jàkkee Daaru Salaam ñoo tolloo woon, benn lañ woon.
Tolloo woon.
Boo xoolee njëlbéenu jàkkee Daaru Salaam noonu la woon.
Mooy jàkka ji ci biir kër gu mag.
Sëñ Abdou Khadir teg xeer wa. Sëñ Abdou Lahad ñëw ca.
Est-ce que
Bi sëñ Modou rëddee ba noppi, sëñ Abdou Lahad taxaw na ko sëñ Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko na am ñaari soroor def ni ñaari baaraam ya.
Ndeysaan, est-ce que
Waaw, loolu moo andi ñaari soroor yi ñu def ko.
Xanaa loo tax bi ko Cheikh Amar jàmbaar ji di yeesalaat itam def daal di weelaat ñaari soroor yi.
weelaat Loola. Jàkka jooju biñ ko defaraatee ba toll ci kuule ko, sëñ Modou Aminta Fall la ko kuule.
Est-ce que jàmbaar nangu ndigal.
Sëñ Modou bi ñuy ubbi jàkka ji fekk ko fi, sëñ Saliou jumaa jooju moo ko inauguré ci xilaafaam. Bi ñu demee ba war ko yeesalaat, sëñ Cheikh Amar.
Jamono sëñ Amidou lañ ko yeesalaat.
Waaw, moom sëñ Abdou Amar.
Waaw. Cheikh Amar jàmbaar lool.
Moom Cheikh Amar. Yeesalaat ko, yàlla na Yàlla dolli ko ak wér.
Amin, amin.
Te dolli ko ndimbal.
Jàmbaar, jàmbaaru sëñ Saliou.
Léppam Cosaanam lépp Daaru Salaam la.
jàmbaaru Daaru Salaam. Lépp Daaru Salaam la.
Baayam Abdou Amar nekkoon na secrétaire sëñ Modou Mamoun, fu mu jëm ñu ànd.
Dëgg la.
Lettre bu mu bind moo ko koy bindal. Bi mu ko yeesalaatee ba Yàlla dogal nag ñu dem ba bëgg yàkkali jumaa ji mu yaatu nag. Mu nekk sansu Alaaji Ablaye Dia.
Ablaye Dia. Di sëtu nag sëñ Ibrahima, Alaaji Ibrahima Dia.
Foofu sëñ Balla ñëwoon nañ ci démb. Damay wax ne sëñ Touba ni muy fayee maam Cheikh Anta, boo ko dee seetlu day yéeme.
Dafay
Màggalu Daaru Salaam gi biñ ko njëkkee woote.
Waaw.
1939. 70 kaamil ak juróom yi ñu fa njëkk a jàng. Alaaji Ibrahima Dia ci njëkk a joxe ab junni.
Ci.
Alaaji Ibrahima Dia. Soxna Astu Dia moo dem caatam, moo jur Ablaye
Moo jur Ablaye, wallaay.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Kon bu ñu demee Maanaam boo amee ndam da nga koy tiitaroo.
rek sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir fa la yendu.
Damay keroog damay toog ak sëñ Mamor, ma di ko wax ne ko. Mu naa ma dañ la dul gis, ma ne ko taraanga boo ko amee adduna bépp bokk ko, loolu war na laa doy yow.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw, nga am sa alal, adduna bépp doyoo di ca tiitaru. Yow loola war na laa doy. Loola bu la doy dara duut la doy.
Wallaahi wallaahi.
Ndax bu amoon fanee nit ñu sante ko Yàlla, sant ko dëkk ba mu am. Waaye ndokk bi mu amee Daaru Salaam. Ma ne la maamam moo njëkk a joxe 1000 ci kaamil alxuraan yi. Ñu jàng 70 kaamil ak juróom.
Kaamil yi daaw de xanaa mat na 4000 yaakaar naa.
Ren rek, démb rek bis bu njëkk bi jàng nañ junneeg nangam.
Macha Allah, est-ce que.
Loolu bu ñu demee ba njàngum may wax ne concours alxuraan Alaaji Ablaye Ja dem ba kere ko.
Waaw, ba ñu tuddee ko Xaadimul Xuraan.
Léegi nañ delluwaat ci alxuraan. Gis nga sëñ Tuubaa ni muy fayee. Ni muy fayee.
Wallaay wallaay.
Jàkka ji nga xam ne moom la sëñ Tuubaa njëkk a am. Kere ba mu koy laaj daf ne. Moo tax may wax toujours ne bu ma waxee nag ñu ne dañuy ñoom dañuy wanewu ak dañuy tiitaru.
Déedéet, wallaay.
Dama ne saa yoo déggoo appel. Appel Daaru Salaam def appel. Ku fi nekkal sëñ Touba, boo amee bu la amee lay bor demal seeti ko, ndax bu Daaru Salaam ñëwee nga fay.
Waaw waaw.
Duñ def appel ngir laaj de, musuñu koo def.
Appel yóbbu rek.
Bu dee mawlud bi bañ ko waree defar, Alaaji Àlla seen ko defar. Ba dee jumaa ji bañ ko waree defar, Alaaji Ablaye Jaa ko defar. Kenn daan laajuma xaalis. Bu dee kër gu mag gi bañ ko waree defar, sëñ Muudu Maamun Sàmba ko defar. Yàlla yàlla yokk leeram. Bu dee daaray kaamil ji bañ ko waree defar, waa kër sama góor ga Jaañ nekk Thiès. Way juru procureur Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Ak Ak ñoom Maamun Diagne.
ñoo ko liggéey.
Ak ñañ seqal ñëpp ñoo liggéey daaray kaamil ji. Ñun amuñu lu ñuy woote naan dongo yi kaay la ñuy def nangam. Saa yuñ defee appel daal, indi leen ñu yët ñu jom yët sëñ Touba. Moo tax ma ne saa yu Daaru Salaam wootee, ku fi nekkal sëñ Touba boo bu la amee lee bor demal.
Demal jege ji.
Ndax da nga fay. Kon loolu mooy Daaru Salaam.
Macha Allah.
Yàlla dogal nag capital bi maam Cheikh Anta njëkk am, mi ngi ko amee ci 20 at. Ñu jox la ab dëkk. Damay faral ñu bari dégg naan sëñ Touba daf ko ne seex ñaataane ci dëkk bi, mu ne ko fa te 99, mu ne ko boo ci boolee muy 100, mu ne ko rafaatale naa la ko. Sëñ Touba daa gërëm fii Seex Ibrahima Fall, mu am ngërëmul Yàlla. Ci armée li yii boo demee bant ba sëñ Touba gërëm Seex Ibrahima Fall Sëñ Touba sanc Touba.
nga fa ba tey.
Sëñ Mor Fati Touré di jarbaatum maam Cheikh Anta, di jarbaatum sëñ Touba. Soxna Fati Anta mi ko jur di taawub sëñ Mor Anta Sali. Di taawub sëñ Mor Anta Sali njëkk a nekk, njëkk a remplacé Cheikh Ibra ci daara. Waaw, remplacé Cheikh Ibra ci daara. Bi mu ko remplacé ci daara ji, sëñ Touba nag nekk Touba daal ne ko Cheikh Daaru Salaam ñaataa fa ne? Mu ne ko xanaa ma dem wàññi ko. Mu dikk wàññi ko ne ko 99 de fanaan nañ fa. Booba Touba lu ëpp 100 ak nangam a ngi fi. Mu ne ko Cheikh demal ci dëkk ba mottali leen 100 te teel ma dëkk ba, sama borom nee na ma rafaatali la ko.
Est-ce que
100 boobee nag capital la. Mbooloo la. Te mbooloo moomu dañoo mujj ànd ak mbooloo. Séddalikoo nag ci ay dëkk.
Waaw.
Maam Cheikh Anta
Sëñ Moussa Ka tudd na leen seex sëpp, seexu maam Cheikh Anta.
Dama ne bu jaatu woon dama lay wax benn par benn, seex bu ne la ma ne seex sàngam la dëkk, sàngam la nekk.
Wallaahi wallaahi.
Waaye seex soosee nag lu ci maam Cheikh Anta masa liggéeyee, da ko delloowaat sëñ Touba. Loolu nag moo sabab bis bu tedd bii. Sëñ Jili, màggalu Daaru Salaam du màggalu waa Daaru Salaam.
Déedéet.
Du màggalug yoonu murit kepp.
Déedéet.
Du màggalug Sénégal kepp. Màggalug Afrique gépp la. Màggalug der bu ñuul la.
Dëgg la.
Bu sëñ Touba ñibbi si wutoon jàkka duutu taxaw.
Wallaahi wallaahi.
Bu sëñ Touba ñibbi si wutoon laa ilaha illallah boo ko déggee tubaab taxaw ci sa wet.
Te mooy màggal gu mu jëkk teewal boppam moom.
Ma déedéet, daa mag ci màggal yi. Mooy màggal gi mu njëkk a toog.
Wallaahi, toog ñu koy def ci nekkam.
sëñ Touba toog, Mbooloo toog.
Waaw.
Ñuy jàng alxuraan di bernde.
Waaw.
Moo ci mag, màggalu Daaru Salaam a ci mag. Kon nag moom la ne bis bi la lay woote fii Daaru Salaam. Waa ju fi dem ñëw buy dellu am xayra maraam. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Moom la ñëpp di wut.
Jërëjëf.
Xayra maraam moom la ñëpp di wut. Xam naa ne fi ñu toll nii li ñu desee bareetul. Xam naa ne lu toll ci 15 simili, sëñ Mame Balla Gueye, fi nga xam ni moom la sëñ Fallou Galass Sylla xaw na nu sóob ci biir màggal gi, waaye dañuy génnaa tuuti rek ñëwaat dellusiwaat nag ci liggéeyu Mame Cheikh Anta, ndax bokk na ci liggéeyam yi gën a mag mooy fekk gi mu fekki woon sëñ Touba ca Gabon, te booba dem Gabon jafe na lool. Ak xasida yi itam ci liggéeyam yu gën a mag la bokk. Ak fexe ba dëkk bi itam sax gannaaw moom sëñ Modou Mamoun saxal loolu. Yooyu yëpp ay liggéey yu am solo yu mat a fàttali la.
Jërëjëf sëriñ Jili Baye Fallou, jërëjëf. Liggéey sëñ Gaawaan ci sëñ Tuubaa dafa bari. Asayxu Anta rafiu siiti suuni amin Ayatuhu kalla an idyaaniha alqalamu. Musaa Ka nee na ku kawee ngi noonu, waaye ay kii maanaam xale mënu ko bind, lami mënu koo wax. Waaye bokk na ci liggéey bi li ko Sëñ Fallu waxee léegi, xasida yi. Bi mu ko mooy Sëñ Tuubaa daa jël xelimaam bind ne ko Seex, xasida yi nga mool wasalat ilayna agsi na.
Est-ce que
Wasalat ilayna maqbuula mardiya la day naa, gërëm naa ko, nangu naa ko Seex. Yal na la Yàlla fay nag ci li nga njëkk a def ci say moroom, say kem. Na la leer ne nag.
Te loolu Gabon la ko joxoon.
Gabon la woon, Gabon 1912 la ko jox.
La ko jébal fii ci
La ko jébbal. Ba mu jógee Gabon rek la ko mool. Ne ko nag jiitu nga say kem ci li nga am initiative bi nga def ci wàllu njëkk a mool xasida yi. Daana ko Seex nag bett nga ma nag. Xam ma woon nii sa ñor ak sa xam-xam àgg na ci lii.
Fii.
Est-ce que ciy bëgg ne ko fajatanaa. Sëñ Tuubaa bett nga Sëñ Tuubaa.
Bett nga Sëñ Tuubaa.
Doo bari leetar bu Sëñ Tuubaa wax nit bett nga ma. Xasida ko kawee lool, bëgg mu bëgg ko lool. Seex moo ko moolin boo xam ne Sëñ Fallu Kane wax nañ si neew na Sëñ Tuubaa léegi bu tawtoon du tooy. Sot ci ndox dara tooy, sëñ bi bég lool. Waaw, du ci far dara, waaw kay. Maanaam mu ne ko nag bett nga ma mbett mbégte nag. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla mu bett la mbette mbégte yow Cheikh.
Est-ce que
Bila makrin wala xururin wala sidrajin. Ne ko Cheikh lii waru amu ci. Ay pexe amu ci, du pexe du ak jay.
Dëgg la.
Yaa da ngaa def lu wér, ma wax la li nga def. Daa ne ko nag Cheikh fatibu nafsan. Na sa xol sedd. Wa qarri aynan, na sa xol na sa xel dal. Ne ko Cheikh lii ma la wax de Yàlla ànd nag, ndax kii ni téere yi yëbbal ma ko daa fekk ma nekk lu neex Yàlla. Fekkuma ma toog loxoy neen. Moo waral nag ma sàkkul la li ma la sàkkul. Wa talabtu ma talabtu laka min Allahi. Loolu suñ ci suñ jiili wax naa Baye Fall, wax na ko démb Baye Fall, lu rëy la. Maa la sàkkul li ma la sàkkul.
Li ma la sàkkul.
Tudd loolu, tudd loolu. Daan ne ko nag bokk na ci sàkku gi mooy kenn dul ëpp baatin, kenn dul ëpp zahir.
Est-ce que wallaay moo taxit wallaay.
Daan ne ko nag Sëñ Musaa Ka moom bi mu ñëwee dane gis naa mu naan ko faw faw raw nga say kem. Doonte faxaat nañu dawit du ngeen yem. Faxaat googu am na mag baax nee na doon gaa yi jóg nañ sax bëgg a móol sax, bëgg a defar xasida yi jógaat ni Cheikh jógee. Cheikh di Cheikh seen morom.
Waaye duñ leen dab mukk wallaay.
Loolu saalikaat xasida yi moo ko may. Waaye ki sidduxu ci bëgg Sëñ Tuubaa ak liggéeyal ko, Sëñ Tuubaa dog ci bind leetar bàyyi jiili. Ne ko Cheikh xus bu saara ansima, jëlal mbégte mu mag mu bàyyi ko ci Yàlla. Cheikh Sëñ Tuubaa bind li ma la wax leetar la. Ni ko xamal ne Yàlla i'lam, xamal ne Yàlla soppil na la mbir yi mu rëy moo xam ne bu agsi woon ci yow, say soppe danañu ree, say soppe danañu jooy, say noon danañu ree. Li ko waral mooy da ngaa dëggu ci liggéey bi may liggéeyal. Booba 1905 la leetar boobu. Cheikh ku dëggu nga yow Cheikh. Waaye na la leer nag.
Booba sëñ baa ngi gànnaar.
Ah, ne ko Cheikh na la leer nag am nga sécurité. Nit mënu ci yow dara.
Est-ce que
Wax la bi annaka minal aminiina Cheikh.
Est-ce que
Daa ne Cheikh sax lii ma la wax nii lu tuut la ci li la Yàlla defal.
Ndeysaan.
Sëñ gaan kër daa bég ba dana ko ah Mbàkke li ma defal bar na. Mu ne ko Cheikh yokkaat naa say daraja, xanaa xamoo ne ana waahid min ahli badri, man kenn la ci waa Badar.
Est-ce que waaw.
Ne ko Cheikh kawe nga.
Wallaay wallaay.
Mox si Lamine Touré mu yoroon seen os gaawaan daan ni moom Cheikh daal li wér te wér mooy bi hubbi Bamba yafuuqul jiila Cheikh Anta.
La ilaha illallah.
Ala wi nee na xadd naa la maalam yanalhu ahadun, am na loo kenn amul ci gaa yi.
Wallaay wallaay, ndax cofeelam ci
Ndax cofeelam. Loo ko ndey mel ni noonu la ko Sëñ Tuubaa maanaam, waaye bi mu ñëwee mu wut 21 ci imaam ak ay noddukat ak seen daar di leen fay fii ci Daaru Salaam.
Est-ce que moom maam Cheikh
Am ci maam Cheikh noonu la yoroon dëkk bi.
Est-ce que
Sariya boo xam ni dafa leer nañ, jàng ak jàngale.
Jàngale.
Si mu jëf fa xam yi xaritam jàngale leen fi xam-xam.
Est-ce que
Mbooleem am xam-xam ku ne indi na la Sultaanu aarifiin xaritam lool ak sëñ Mour Gueye Jambooy.
arifina. Jambooy.
Ñoom ñëpp dañoo nekkoon ay sëñ Mbàkke Buso mi nga xam mooy muftil umma moom.
Wallaay wallaay.
Kooku mu si ngaan da koo doon consulté ci lépp moom. Pra xam-xam bi Daaru Salaam sëñ Mbàkke Buso moo ko yoroon. Kere bi doom yi bëggee jàngi dañ leen dem leen seen bàyyi Mbàkke mu dénk leen. Sëñ Mbàkke ne leen seen bàyyi nee na ngeen dem jàng xam-xam te bañ a jàng culture. Ndax culture bi nga ko jëlee seen bàyyi nee na bu nga liggéey du nga liggéey Sëñ Tuubaa.
Dëgg la de.
Léegi ñuy jàng ñu xamoon idib si ngaan boobu noonu. Kon léppay baax. Culture nga bëgg koo jëmbat ci Touba bu naar mënut a dem. Culture Sëñ Tuubaa rek moo mën a liggéey Touba.
Kon université bi yàlla na yegg ñu tàmbali ci bokk na ci li sa tax sëñ Muntaxa gën cee taxaw.
Incha Allah, kon loolu day mel ni Waaye li gën a garaaw mooy Cheikh Moustapha Fall mu Cheikh Ibra. Ras wax na ko.
Cheikh Modou Moustapha Fall.
Ku ko jàngal fa mu jàngee fii.
Fii.
Est-ce que
Fi la moo koy alxuraan, fi la jàng xam-xam, sëñ lay si la jàngal ko. Kere Cheikh Ibra nee na li Cheikh Anta def ci Moustapha Fall mii kawe na ba kenn mëntu koo yilif.
Est-ce que
Ngir ak xamam, xoolal ñi ko wuutu. Xoolal maam jëmmi tariixa Baye Fall, yoonu Baye Fall. Bu Cheikh Moustapha Fall mu ngi ci joué rôle bu am solo boo xoolee.
Wallaahi wallaahi.
Kon ñooñu ay élément. Sëñ Jaga Sylla nee na ma, sëñ Tafsir boobu Sylla nee na, fa Cheikh de yëngoo ki yàlla, gone àggu fa, te gone mooy ñu amul yàlla. Àgg fi mu àgg.
Est-ce que Tubarkalla, macha Allah, macha Allah, sëñ Mame Balla, sëñ Fallou Galass Sylla.
Kooku mooy Cheikh.
Xam naa sëñ Mame Balla indil nañu as lëf ci liggéeyu maam Cheikh Anta. Xam nga xajul moom ci émission. Waaye dafa am liggéey bu am solo boo xam ne lu sëñ bi yàggoon bëgg la. Muy dem nag mottali juróomeelu ponk lislaamam boobu ak siyaare ji rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu gis taxawaay boobu itam maam Cheikh Anta dem gi mu demal sëñ bi yoon wa, waaye jël mbooloo mu takku ak taxawaay ba mu ca taxaw, loolu faaw nga indil nu ci ñu soog a tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Jili, maa ngi santaat sëñ Mame Balla. Xam naa wax ji dañ koy bàyyi noonu mu dem leen, ndax xóotal ko du ci mën a xaj. Commentaire gi du ci mën a dugg. Waaye sëñ Tuubaa noonu na ko woon: seex na nga xam ne am nga tey bu saara foo mën a toll yaa ngi may siyaara. Loolu lu am solo la. Gis nga aju Màkka maam Cheikh Anta, Gabon la ko sëñ Tuubaa njëkk a waxee ne ko: seex, sam xel a ngi ci dem penku, waaye toogal. Bu dem jotee Gabon la ko njëkk a waxee.
bi mu demee fekk
Bi maam Cheikh Anta ñëwee nag, nga xam ne Serigne Touba dem na Touba 1927. Maam Cheikh Anta dafa xëy benn bis ne: man de dama doon sàmm te jofal naa. Sama dama doon sàmm te jofal naa. Mooy li ma doon sàmm ñibbisi na, kon dootuma sàmm, tëdd nañ ci kër gi. Léegi nag li ma dese mooy àggaleel ko yéeneem, ndax ko amoon yéenee dem Makkata.
Wallaahi wallaahi.
Daal ne ku ma dencaloon xaalis nag ma ko yët, ku doon sàmm jaayal la nga doon sàmm te andi ko. Fu ma am kër nañ ko tayle ci banque bi.
Est-ce que
Amatul dara, lépp mu dajale ko muy capital. Baye Cheikh Jaxate moo ma nett ci làmmiñam, te moog sama baay bokk benn ndey. Te musta tàggoog maam Cheikh Anta.
Baye Cheikh Jaxate Moussa.
Nee na ma téere bu ñuy wax Xisatul Anbiya, bi maam Cheikh Anta dem moom la yor. Autorisation biñ ko may li mu war a yóbbaale ci xaalis bi mu noppee, téere boobu la jël. Paas bu mu yëkkati def ci kayitu xaalis, paas bu mu yëkkati def ci kayitu xaalis. Ba téere bi àgg mu téye ko, nga xam ne téere bi ab ab coffre-fort la rek, ab coffre-fort la rek.
Li mu page daal moom li mu
Li mu yóbbu ci xaalis kenn mënu koo wax. Mu woo sëñ Mbacke Bousso. Woo sëñ Fallu. Wax ne bu ma yóbboo sëñ Mbacke Bousso mooy meenum sëñ Touba. Bu ma yóbboo sëñ Fallu mooy dereeti sëñ Touba. Léegi nag naa leen yóbbaale. Gouverneur na ko: maa ngi sàkku ci yow jox la xaalis nga yóbbaale ko. Ndax damaa am ay sénégalais yu des Makka. Te ma bëggoon ñibbisi. Mu ne ko ñooñu ay sénégalais lañ ca fañ des dem ca mottali ji seen ponkop lislaam. Te loolu bu fi sëñ fekkoon sëñ Tuubaa moo leen di fayal. Bàyyil dinaa leen àndaale. Daal di woo Alaaji Mbaalo Sekk fii. Mu ñëw, mu ne ko dajaleel ma ci commerçant yi ñu ma mën a yóbbaale Makka, ndax bu demee ñu jënd marchandise bu Makka andil ko waa Sénégal.
Est-ce que
Alaaji Mbaalo Sekk Tëngéej la dëkkoon. Maam Cheikh Anta bi mu dajalee xaalis boobu, moom la demee Makka. Ànd ak Alaaji Mayoro Fall, Alaaji Mun Njaay Jóob, Alaaji Ibrahima Dia. Foofa maam Cheikh Anta def na fa kiimaan ak xarbaax yoo xam ne
ci doomam am na kenn ci doomam ku ci àndoon.
Alaaji Sëñ Tàkko.
Alaaji Sëñ Tàkko.
Waaw, demoon na. Ak sëñ Moulay Bousso.
Ak sëñ Moulay Bousso.
Waaye li maam Cheikh Anta def foofu, jamono bi ñu demee Marseille. Ba ñu jógee Marseille, bi ñu demee Égypte.
Marseille moom dafay yéeme ba ñu bind ko ci journal ba, xam nga nekkoon naa Marseille.
Nekkoon
Moom ba léegi taarix dafa des moom.
Boo demee am na benn journal bu ñuy wax Paris Dakar.
Paris Dakar.
Maam Cheikh Anta boo def na lu yéeme foofu. Waaye boo jaaree da ngay njëkk a jaar. Seg yi maa ngi woon ak seg yi nga xam ne moo la doon tiire. Ci ay Crédit Lyonnais ay banque yu mag yooyu. Banque bu ci nekk mënoon naa seg yaa ngi ak man, daf ma bett, waaye dama lay génnee ne la seg bi bis sàngam la ko tiire, ci nangam la ko tiire.
Est-ce que
Waaw. Muy xaalis bu weex tàll mu yóbbaale ko Màkk. Boobu Màkk melagut nii. Dund yomb fa.
Déedéet, déedéet.
Maam Cheikh Anta àgg nag di fa financé loo xam ne dafa ne bu sëñ Touba ñëwoon ba jàkkaarloog Rasulullah, ñii di taxaw ci bunt yi moo leen di fay.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Ñii di ko liggéeyal, xaadimam yii ne ci jumaa ji di ko setal moo leen di fay. Maam Cheikh Anta gàddu ko.
Wallaay.
Ne état bi bu mu joxeeti benn dërëm.
Wallaay. Ba mu fiy jógee.
Ba mu fiy jógee. Mujj nag naar yi jommi. Luñ dencoon ci barkeelu andil nañ ko sëñ Gaawaan, ndax boobu xaalis mënut a am. Ci lañ ko
andil. Booba xam nañ dara ci sëñ Gaawaan, ndax Ay at yu ko jiitu rek.
Kii ngeen di dalal nu mu tudd?
waa Madina Munawara.
Kii ngeen di dalal
bind nañu sëñ Tuubaa leetar fii.
Kii sénégalais yi dalal nu mu tudd?
Burxaan.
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 Maam Cheikh Anta tax.
Ma ngoog.
Maam Cheikh Anta dem mu daloog moom. Maam Cheikh Anta ne ko damay bëgg ngay dalal sénégalais yi.
Sénégalais yi.
Su déwénee dañaa fi yebal ay ujaaj, jox ko xaalis boo xamante ni ci la sénégalais yi commencé di dal ba nëgëni. Maam Cheikh Anta ko njëkk a dal.
1928 ba tey.
Ba nëgëni.
Burxaan wallaay famille.
Gis nga foofu naar yi andil nañ sëñ Gaawaan lam yoo xam ne Fatimatu bint Rasul moo ko moomoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Andil nañ ko gaal goo xam ne Seydina Ousmane ko moomoon. Andil nañ ko kaamil boo xam ne moo ko bindoon. Jaay ko Pavillon bi tiimoon Rasulullah ndax dañ ko daan sensé.
pavillon ba.
Maam Cheikh Anta fay pavillon bañ sensé. Jël bu màggat ba. Andi defal ko sëñ Tuubaa. Liñ muure woon ci kaaba gi lu ñuul li mi ngi fii Daaru Salaam ba tey.
Mi ngi fii kañ, mi ngi ci néeg bi.
Maqaama Ibrahima da koo defarlawaat ba mu àgg, mu jël ko yët ko maam Thierno Ibrahima borom Daaru Muxti. Kon bi muy jógee Màkka, mën naa ne lam fa jëlee ci ay barkeelu, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag lam ko tëjee moo am solo. Bi mu demee ba ma ajam jeex, daa woo sëñ Fallu, woo sëñ Mbàkke Buso, ñu toog ci delaat Madinatul Munawwara. Mu toog mu ne ko yon Rasulullahi ngi nii sallallahu alayhi wa sallam, mooy sa jëwriñi baay. Waaye damaa bëgg nga doon seere ci sa baay. Moom mi ngi dégg samay wax. Na la wóor ne lenn lu ma manqué ci lislaam wala lu ma xemeem ba tax ma ñëw ci moom amut.
Ci
Sëñ Mbàkke Buso ne ko nga ne, mu ne ko àggale yéene sëñ Tuubaa dong laa fi wut, waaye wutuma fi leneen.
Est-ce que sëñ Fallou, màggal gannaaw suba la.
kooku mooy borom
Léegi nag màggal gi tàmbali ndax kaamil yi ñu ngi ci. Dimanche nan la ñuy tërale màggal gi incha allah?
Waaw, màggal gi moom damay wax toujours ne màggal la goo xam ne sëñ Jili spécial la ci màggal yi. Màggal damay wax démb ne màggal guñ fi mën a woote, dañ naan ñi ngi woo jàngkati alxuraan yi. Bu ñëwee ñu defal leen abbas, soo jotee ñu yët leen ci. Màggal gi nag jàngkati alxuraan yee ko moom. Woowu ñu leen ci, dañ leen a jëli.
Wallaay.
70 daara ak nangam a ngi Daaru Salaam gii. Man mii sama kër daara nga fa dal.
Léegi ci tàkkusaan la.
Sëñ Balla mii yët na ma daara joo xam ne 45 nit lañ. Te kër gu ne daaray alxuraan nga fa. Bu ñu xëyee lu gàtt gàtt dëkk bi 20 nag dana fi dee. Ngir jàngkatu alxuraan yi. Day ànd ak ndékki yi ñu war a àndal. Ànd ak café gam war a àndal. Ànd ak ataaya jam war a àndal. Bu ngoonee cere lay dana ànd ak lu ànd ak mburu. Ñu jox ko jànkati alxuraan yi. Loolu la ñuy saxoo di ko saxoo ba ñu àgg ci bisu juróomeel ba. Mbooloo mépp nekk fa nag. Waaye na nga xam ne sëñ Jili, sëñ Sidim, sëñ Abdou Lahad, Daaru Salaam mënuñu ko fay de.
Wallaay ndeysaan.
Moo ko ubbi. Ci suba teel la ñëw. Dem ci sëñ Abo, jóge fi ñëw sëñ. Ne ko nii la ko sëñ Abdou Lahad daan defee.
Tey sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir sama sëriñ fi lay yendu tey.
Sëñ Abdou Lahad da daan wax ne naa dem njëkk fa sëñ Abdou Khadir. Nga xam ne buñ nee tey la ñuy tàmbali njàng mi la sëñ Abdou Lahad di ñëw.
Ndeysaan.
Bu ñu tàmbalee ci ngoon gi sëñ Abdou Khadir fanaan si. Tey sëñ Sidi daa ñëw ba dem, sëñ Cheikh ñëw.
Waaw.
Yendu fi ànd ak nag borom gaawaan. Maam Cheikh Anta sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Sidi wallaay moom.
Ànd ak sëñ Abdou Lahad dooli ci.
Wallaay
mu sëñ Abdou Khadir. Kon yaakaar naa ne màggal gi, sëñ Abo Mouhamed nee na moom màggalug yoonu murid la. Màggalug lislaam la. Moo tax woote ba mu woo Xaadir, woo Tiijaan, woo Laayeen, woo ñëpp nag. Na leen daal ndamul lislaam la. Te bi sëñ Touba ñëwee, seen maam ya kenn ku ci nekk fekk nga fam sëñ Touba nekk na ko jërëjëf. Sëñ Touba nag nee na maa ngi joxe rendez-vous Daaru Salaam. Daa xat waaye kon ñu génne la waat la.
Dëgg la.
Maa ngi joxe rendez-vous ña may fekk si Daaru Salaam.
Wallaay wallaay.
Ndax kat diyaafatul muxtaar yi fi sawaali. Ngan ga ma seex ganale ca sawaal. Képp ku bëgg dara dawal wuti fa.
Wallaay.
Mooy 15 fan ci sawaal.
Kon nag mi ngi noonu, mooy 19 fan ci sawaal, mooy bés bi nga xam ni moom la ñu jëm, muy dibéer bi. Waaye ni leen ko doon waxee sànq rek, ku ñëw ci dëkk bi xam ni kaamil yi tàmbali nanu bi ñu sëlmalee tàkkusaan tey jii rek, fenn fu nekk yaa ngi gis ay ndongo daara, mbedd mu nekk ñu jaar fa di dellu ci daara yi nga xam ni fa leen jógee. Te bu subaa itam incha allah noonu lañ koy saxale, muy njàngum alxuraanul karim gi. Màggal gi it xam ngeen ni cosaan li berne la, ndax maam Cheikh Anta lépp loo xam ne lu dagana jëfandikoo la booba jamono te am ruu rek wut na la ñu kiiwal la pour mu terale ko Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg. Dem ba sax doon waaj a tëral doomu aadama ngir loolu, waaye sëñ bi tere ka, ndax bu amoon ba tey jombul xëy na sunu classe gi ñu bare dootuñu fi nekkati, ndax màggale nan leen màggalu Daaru Salaam.
Ñooñu seeni sët ñëw na fi. Sëñ Modou Camara.
Sëñ Modou Camara, waaw.
Moom lañ tëroon.
Waaw, sëñ Modou Camara ba tey ay Sëtam di màggal.
ñoo di màggal si. Waaw. Ba ko sëñ Gaawaan sëñ Touba tiré ne ko tere naa la ko.
Waaw.
Daf ko ne yow may naa la borom saam.
Est-ce que mangoog mu may ko maam mangoog maam Mor borom saam mi nga xam ni fii ci Mbàkke. Kon màggal gaa ngi noonu, ñi ngi koy fàttaliwaat ñëpp rek, xam ne daal màggalu jullit yëpp la, ni ñu ko waxee woon sànq ci tàmbali gi rek, màggalu murit yëpp la. Sant bu baax ñi nga Xam ni ñoom la ñu àndaloon tey jii, sëñ Talla Samb nekkal Futurs Médias fii ci Touba ak li ko wër, kon Daaru Salaam ak Mbàkke yëpp ci biir la bokk. Mi nga ànd ak sëñ Mbàkke Fall, moom it di jàpp ci liggéey bi saa su nekk, ànd ak nekkal fii itam ñi nga xam ne ñooy waa Dakar Actu, moom it di jàpp ci liggéey bu baax. Di ziar sëñ Moussa Mbaye mi muy àndal liggéey bi, ziar itam mboolem presse bi nga xam ni ñoo fi nekk, rawaate na waa Lam Fall ñi ànd ak sëñ Fallou Galass Sylla ak mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Waaye santaat bu baax sëñ Cheikhouna ci coordination bi ak lépp, ak ñoom sëñ Sam ñi nga xam ne ñoo ŋànk commission culturelle bi. Sant sunu jëwriñ, sunu buntu ci Daaru Salaam, sëñ Galas mu sëñ Mor Rokhaya, moom it am taxawaay bu ràññeeku ni ma koy waxee woon sànq ca tàmbale gi. Santaat bu baax itam sëñ Ablaye Dia, ndax képp kuy jullit ba ñëw fii Daaru Salaam gis jumaa ji nga xam ni moo nekk sunu gannaaw, muy gën a saxal, gën a dëgëral li nga xam ni moom la fi sëñ bi tàmbali woon, muy jàkka jëm fi jëkk dëkk def néegam bi nga xam ni mooy néegi boppam bi. Tey jii maam Cheikh Anta nekk fa ci biir, di bërëbu ziar boo xam ni lu fi waaye dagaan rek, na nga ko waxee day daje kun, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxe ca biir way wa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, santaat bu baax ni ko sëñ Fallou waxe sànq, umul muminina soxna Muminatu Kebe, ci taxawaayam bu ràññeeku ak mboolem liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Cheikhul Khadim ak borom këram sëñ Ablaye Tage. Sant bu baax sëñ Pape Momad Lissa Ndiaye, moom it xam ngeen ne Daaru Salaam mi ngi fii ci Mbàkke, waaye Mbàkke ak Daaru Salaam xam ngeen ne naka jekk ñooy àndandoo liggéey bi. Sant bu baax ministre Arona Coumba Ndoffène, di leen ndokkeel ci màggalu Buur Sine bi nga xam ne ci lañ jógee 7 juin bi, ziyaare leen bu baax a baax. Sëñ Modou Mbaye Samb, fàttali leen rek ni leen moom it bésam bi le 18 la ca Kees, promenade Kees wa, bés la boo xam ni itam bésu Cheikhul Khadim la, waaye bésu jullit yëpp la. Fàttali leen Ngaabu ajuma ji, xam ngeen ni buñ jógee fii rek fa la ñu daal di dem di màggalu Soxna Mbène. Ajuma bii weesu moom lañ doon defee waxtaan wi. Ñu ngi ziar baax sëñ Modou Lo Ngaabu ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo seq liggéey boobu. Sëñ Abdoulaye Diouf, suñu jànkat bu mag boobu, xam ngeen ni le 24 gaaw bi ñu jëm ci lay def bésu cantam. Sëñ Youssou Diop, xam ngeen ni moom it gaaw incha allah le 24 lay doon. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax, di fàttali itam xew-xew bi nga xam ne suñu mbokku Tijaan yëpp ñu ngi koy waajal, rawaate na njabootu Seydi El Hadji Malick. 1922, juin 1922 la fi jóge woon, ñi ngi ci juin 2022, muy 100 at. Kon ñoom it màggal yooyu, dundal googu ñu koy dundal ci alxuraanul karim ak di fàttali jaar-jaaram, ñu ngi leen ci siyaar bu baax a baax, di ko fàttali mbokk taalibe bi yëpp. Moom it diggante le 23, 24, 25 juin lay doon. Maam Cheikh Ibra Fall bu sëñ Cheikh mu sëñ Aliou Fall Mbor, bésam bi nga xam ne da koy jagleel maamam at mu nekk, incha allah le 3 lay doon ca CICES ca Dakar. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Kon daal luy moo doon naan seen émission tey, xew-xew diine ji fii ci Daaru Salaam, di leen dig daje incha allah ajuma bii ñu jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidna ya fataax kulla yawmi sahadatan wa biya bashir xawmi. Amin, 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 amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.